لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. ولا اللعين لسواي مدبرا بما على الظهر يدوم دبرا. محا توجه المكاره ليا باقي الحبا بذكره وهو ليا. عنه رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمرادي. رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوطان. فر لغير جهة اللحين يسوقه لغيرنا المحين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي. توفيق هاد قاده الإلهام قد أبديا لي ما لهم بهام. بدت لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن خلوا وقيب. لا يتوجه لنحوي متحب عن محت مكاره وتعب. سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد القديم قد ثبت. شكر لي ميسر الحسير ما اختاره لي بلا مسير. شكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf mbokk yi ni seetaan, su ngeen déggee xasida googu wàcc, ngeen xam ni tawfeexu Seexul Xadim la ñuy jël si waat fii ci diwaanu Touba Rite Diaw, àndaat ak yéen ci pàkk bu sell bi, fas yéene digtal li ci li nga xam ni moo di xew-xew bu màgg bi, tawfeexi Serigne Touba gi nga xam ni mi ngi baawaan di sottiku fii ci dëkk bu sell bi di Touba Rite Diaw, ci li nga xam ni moo di bis yi nga xam ni moom lañ dëgmal, bisu xewalu Seexul Xadim yi. Ñu jàpp ko nag ngan gu mag googa, ngan gu tedd gi nga xam ni ñu jàpp ko le 24, li nga xam ni moom la ñu dëgmal di nganuk Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké gi ñuy baaxoo di amal fii ci diwaanu Touba Rite Diaw, fekk si kook mbooleem daayira yi, waaye fekk si kook mbooleem njaboot gi ci biir Touba Rite Diaw. Ngan googu nag xéewal di wàccaat ba ci biir la waat ci biir li nga xam ne moo di le 23, di journée xasida boo xam ni daayira bi ñoo koy taxaw. Daañ ci ànd léegi incha Allahu rabbi ngir ñu gën a mën a leeral jataay bi le. Waaye tamit la waaye le 5 bisub Alquranul Karim, loolu buñ ko tënkee moom mooy xéewal gi wàccaat fii ci diwaanu Touba Rite Diaw. Loolu la ñu fas yéene ànd ak yéen, nekk ak yéen ci seen première bu njëkk bi di avant première bi, ngir waxtaane nan la ñuy tënkee bis ba ak nan la ñuy séentoo jataay boobu. Di ñaan Serigne Touba Khadim Rasoul jàppandal ko, waaye nag di ñaan ci barke bis bu sell boobu, bis bu tedd yi nga xam ne moom lañ di gàttanu ci diwaanu Rite. Duñ def lu dul ànd ak sëñ Mbacke Gueye, moom itam muy indi ci ay leeral bu baax a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Ñu ngi leen di wax di leen ziyaara, di dooree niw beeg ziyaara sëñ Muntaxa Mbàkke, ñaan Yàlla mu yàggal taxawaay bi lool ba li mu yéene liggéeyal maam ja Yàlla defal ko lu koy njortam. Waaye di ziyaara bu baax ki nga xam ne moo fi nekk xalifa sëñ Murtada Mbàkke di sëñ Mamour Mbàkke Murtada, ak ki nga xam ne moo nekk mudiru am di sëñ Saliou Mbàkke, waaye ki nga xam ne moo fi nekk ci Louga gi muy sëñ Mouhamadan Mbàkke Murtada, xam ne moom moo jiite école Louga yëpp. Mu mel ne cant gi nga xam ne moom la ñuy defal sëñ Murtada, ndigal la loo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci ki nga xam ne ni mooy sëñ Murtada, nga xam ne démb sax bu ñu demee sëñ Mouhamadan di ko wax bis bi, di ko wax ndigal ba dafa ne amoon ngeen ndigal bu yàgg. Kon li nga xam ne moo ko waral mooy li sëñ Murtada doon bëgg ci am réew mooy fexe ba tàggat ndaw ñi ba ñu denc ci réer. Moo taxoon mu def daara ji nga xam ne nii yaakaar naa ne fépp fu dem ci Sénégal rek am na fa daara. Touba Rite Diaw nag, ni ko sëñ Badara Diaw waxee, ndigal la loo xam ne dañ ko sosoon depuis 1995 96, nga xam ne ñu fi bëree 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 jaar nañ fi ci ay jàngalekat, te ñoo ñëpp rek mën nañ ne lim bu bëri la, lu toll ci 40 jàngalekat rek lu tekk. Nga xam ne jàngalekat élèves itam mën nañ ne dëkk bi li sëñ Murtada bëggoon ci ab dëkk am nañ ko, ndax dañ ci ak réer la, yaru, am xam-xam, loolu la sëñ Murtada bëggoon te loolu am na ci dëkk bi.
Tey jii buñ dee wax nji mi nga xam ne Sëñ Mourtada jiyoon na ko, tey jii mën nañ ne ñor na ba baawaan, ndax tey jii lu bëree bëree ci dëkk bi am nañ ay diplôme. Tey jii mën nañ ne ay jàngalekat a ngi fi yoo xam ne ci dëkk bi lañ jàngee ba génn ba nekk feneen ba jàngaat bay jàngale, te loolu lépp rek liggéey Sëñ Mourtada woon. Tey jii ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne ñi ngi fi. Waaw, kon yaakaar naa Sëñ Mourtada li taxoon mu créé daara ji, kon gis nañ ko. Loolu lépp nag mën nañ ne daara ji bu àggee fi mu nekk tey jii, mën nañ ne waa dëkk bi la, ndax ñoo ci jàpp. Ndax booba mën nañ ne daara ji bëri na ay jàngalekat, waaye jàngalekat yëpp rek waa dëkk bi ñoom ñoo fexe ba jël seenu ñaq di leen ko fayee, fexe ba daara ji fi mu nekkoon bu njëkk nekkoon ay tabax, nekk ay mbaar, ba Yàlla dogal ñu def avancement ba tabax ci penku dëkk bi daara joo xam ne ni tey jii mucc ayib la. Ku fa romb da nga yaakaar ne daara ji état ko fi tabax, waaye nag lépp lépp rek ci ñaq waa dëkk bi la. Nga xam ne kon Sëñ Mourtada lam leen fàkkaloon, yaakaar naa amul leen loo xam ne bàyyi nañ ko mu des ginnaaw. Kon nañ koy sante waa dëkk bu baax a baax a baax. Tey ji mën nañ ne liñ bëgg ci am ab dëkk wala liñ bëgg ci réew ti am jàng-jàngale, kon am nañ ko fi tey ji. Tey bu ñu doon xool li jaar ci dëkk bi am ay diplôme, ay baccalauréat, mën nañ ne man romb na 40. Kon yaakaar naa ci dëkk bi tey jii buñ la boo ñëwoon tey jii ñu ne la dëkk bi Touba Rite Diaw ñi fi am diplôme am na 10 sax da lay jaaxal, rawatina bu ñu ne la ñi fi am bac ëpp nañ 40. Kon yaakaar naa loolu lu koy njort la. Kon nag lépp rek boobaa nag bi Sëñ Mourtada ñëw fii it ba yónnee fii ay jàngalekat it, kenn ci waa dëkk bi mooy Baye Jili Jaw radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla kii yokki leeram. Moom mooy ki nga xam ne moo ñaanoon képp koo xam ne comme que tonte waa dëkk bi ku ci nekk amoon nga yéene jël ab jàngalekat, waaye moom moo ñaanoon ne bugguma benn jàngalekat tasaaroo, ku ci nekk rek boo ñëwee ci dëkk bi na nga fexe ba ñaan naa nga ñëw ci kër gi. Loolu ñu may ko nag booba léegi nag loola yaakaar naa ku ci nekk xam nga tey jii. Tey boo dëkk duggee ci dëkk bi ne ana kër Sëñ Tuubaa, ñu ne la kër Baye Jili Jaw, waaye boo duggee ci dëkk bi ñu ne la ana kër gi nga xam ne ci lay jàngalekat yi nekk, ñu ne kër Baye Jili Jaw. Kon yaakaar naa loolu du ñëpp ko xam ci kii. Kon loolu daal li am solo daal moo di ne dëkk bi ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax baax. La nga xam ne Sëñ Mourtada yaakaar bëggoon na ko, ña nga ca. Waaye di ñaanal sëñ Mahmoudan Mbacke bu wax, ndax moom mooy ki nga xam ne nii yaakaar naa dama koy wax faral di wax fu ma toll. Ñun ñi day di ay jàngalekat war nañoo roy sëñ Mahmoudan Mbacke Mourtada mi nga xam ne bu ko neexoon tey jii bañ a laal ak craie, waaye fu mu toll mi ngi dugg ci daara yi jàngale. Kon yaakaar naa loolu kon moo ñu war. Waaye di gën a waaye nag gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax tey jii mën nañ ne Al Azhar bi nga xam ne dem na ba am ay quota, fexe na ba dimbali ñu ba jox ji. Di gën a ñaan Yàlla mu gën a yokk, ndax kat yéene waa dëkk bi mooy seen yéene mooy képp ku fi nekk rek boo fi jógee nga avancé. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy kii. Di ñaanal waa dëkk bu baax baax, Yàlla yàggal seen taxawaay, sàmm leen, aar leen, lépp lu ñu bëgg rek Yàlla def leen koy jot. Di wàcce kàddu yi foofu rek, lu ci jub rek nga xam ne ndimbalu Yàlla, lu ci dëgg ñu xam ne ñun ñi la.
Le 5 bii nga xam ni sang bu tedd bi Serigne Bassirou Alxuraan moom itam fas yéene ñëw ci pàkk bu sell bi diwaanu Touba Rita Diaw. Loolu lépp bokk ci jataay xewal yi nga xam ni waa Touba Rita Diaw ñu ngi koy séentu ci yile jataay.
Billahi min alsheytaani fi kulli mawdiin wa fi l awtaani. Bismi lilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu qaada lil amaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada. Laka mataabi bi shukrin wa rida yaa waasian wasaatali bi murtada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu rek a Cheikh Mouhamadul Muntaxa ataalallahu baqaahu, di ko ñaanal rek Yàlla saa boroom guddal aw fanam ba mbooleem lum naal ci liggéeyu borom Tuubaa bi rek Yàlla saa boroom may ko wér tam ànd koog mbokki taalibe yëpp. Waaye di ñaanal bu baax a Cheikh Mahmoudan Mbakke Murtada moom it mu dolli fee yàgg lool te ànd ak wér ba liggéey bi muy liggéeyal baayam ba a Cheikh Mouhamadul Murtada al mujahidul akbar mu amale ko nam ko bëgge ci barke borom Touba. Waaye ci noonu rek la ñuy nuyoo waa Touba Rite yëpp, di jiital ci nuyoo bi imam, ndax alquran day wax ni wa aatul buyuta min abwaabiha. Kon buñ jiitalee ci nuyoo bi imaamu dëkk bi, teg ci borom dëkk bi muy Serigne Bamba Diaw, ci noonu rek ñu jotalal ñu ko mbooleem waa Touba Rite. Ci noonu tamit ñuy ziare bu baax a baax Cheikh Abdou Lahad Diaw mi nga xamante ni ci daaraam la nekk, waaye di ziare bu baax a baax waa leer gi Nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi, di leen ñaanal bu baax a baax, sëriñ bi defal leen ay tawféex. Mu mel na ni jotaay bi moom day tënku ci ay points yoo xamante ni mu nekk bis boo xamante ni dañ koy màggal at mu jot, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada ñëwoon fii ci Touba Rité. Waaye ñëw ba nag dafa am lu ko sababoon, muy dafa am daaraam joo xam dafay nekk, ndax yaakaar naa kuy dégg ku ne dégg nga Al Azhar yi nga xamante ni muy école arabe, daaray arabe yi nga xamante ni dafa nekk ci Sénégal ak li ko wër. En 1996 nag daara jooju ñëw fii ci Touba Rité ci bëgg-bëggi kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Touba Rité. Waaye nag ñuy dox tuuti, kilifa yooyu dem ba gis ni Cheikh Mourtada kat liggéeyam bu mag bii war na leen a ziar si. Ñu def seeni jéego, jël ñeenti mag, ku ñuy wax radiyallahu anhu Baye Jili Jaw di borom kër gi, waaye tamit ak sëñ Moustapha Seck radiyallahu anhu, ak mas'ulu école bi ñu koy wax Baye Modou Diaw, yàlla nag fi Yàlla dollee yàggal bu baax a baax, ak ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon mudiru école bi ñu koy wax Oustaz Ibrahima Guèye, nga xamante ni ñu bëri ci mbooloo mi moo leen dalal baax. Ñooñu nag ñoo ànd dem seeti Cheikh Mouhamadou Mourtada ca Ndakaaru, ñaan ko ngir mu gane si leen. Sëriñ bi gane si leen, mi ngi leen gane si woon nag 1999. Te yaakaar naa ni bu ñu xoolee boobu ba léegi mi ngi bëgg a yàgg, ndax 1999 ak léegi mi ngi bëgg a def 23 at. Booba ba léegi nag waa Touba Rité dañu ñu ci di màggal bis boobu, ginnaaw ban ca amee ndigalul a Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ndax wax nañ ni bi mu fi ñëwee gane bay dem ca ngoon nga lan ko ñaan ni ko Mbàkke kat buñ sañoon at mu jot nga defal ñu ko ak ngan. Mu ne leen nag mënuma fu mu dem ren rek bu déwénee ma dem fa, waaye nag defal naa leen ko muy seen bis. Saa yu ci ñëwatee na ngeen ko def bisu cant, di ci jàng alquran, di ci jàng xasida, di ci def benn. Kon loolu moo waral jotaay bi. Waaye ci kaw jotaay boobu tamit ñu ko daan ànd ak mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee Touba Rité, Touba Louga ak li ko wër. Mu nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu kawe la. Waaye bis boobu ren dafa gën a ala dawme ni ko ñenn ñi waxe, ndax daa mel na ñuy war a séntu tamit Serigne Bassirou Mbacke alquran ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada al Mujahidul Akbar, moom it ñu war koo xaar fii ci kër Cheikh Abdou Lahad Diaw, mu war fee def si ngan incha allah. Waaye ci noonu tamit le 19 ba incha allah, le 19 juin tamit war nañoo def daaray alquran ji nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mourtada moom moo fi teg, war nañoo def li ñuy tuddee ab tari. Loolu lépp tamit di ñu koy laytaayale bis bi. Waaye le 23 tamit am nañ journée xasida boo xamante ni waa daaira Munawwirul Bunyaan bu kër sëñ Baara Mbàkke ñoom ñoo ko war a def fii ci Touba Rité. Waaye it le 24 nag di bis bi nga xamante ni moo tax ñuy woote, muy bis bi nga xamante ni Serigne Mahmoudan da doon wax ni Serigne Mourtada kat képp kum joxul woon bis ba léegi fàddu na. Mu ni doomu Serigne Touba moom képp kum doon jox bis ba léegi amago ko kon fàddu na, ndax ci zahir gisatun doomu Serigne Touba ci kaw suuf. Kon mu wax ni nag Serigne bi bala moo joxe bis Yàlla da cay ànd, yenent bi ànd ca, Serigne Touba door cay ànd, mu door leen koy jox. Te at mu jot it saa yun fa demee rek mu gën a feddali ndigal loolu, gën a yaatal liggéey boobu, te saa yu ne mu ci soññee. Kon dañ ciy woo mbokki taalibe yi yëpp, di ci ànd ak mbokki jullit yëpp, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ñoo ngi lay fàttali bis boobu nga xamante ni bisub alquran la, bisub xasida la, bisub bernde la. Kon ñoo ngi wàccee kàddu yi foofu di tuubaat bu baax a baax tey jéggalu.
Seydina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ñaanal lii ñaanal sunu bopp jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, yàlla na sunu borom boole defal ci dara yonent bi barke alxuraan. Mu mel ni kàddu yin fi waroon wax yëpp daanaka ñi fi jiitu wax nañ ko, waaye nag dañuy dollee soññetu rek te ñaax, di sant mag ñi nga xam ni ñoo cosaanal dëkk bi. Taxawaay bu ñu taxawoon démb, muy dox baagsi ci baay yi, muy dox baagsi ci nun ñii, di dox baagsi ci sunu tuut tànk yi nga xam ni ñoo téye, mën nañu ñoo téye lislaam bi tey. Ñu taxaw taxawaay bu rafet ci bésub Cheikh Mouhamadul Mourtada bii. Mu mel ni jamono ji fi Cheikh Mouhamadul Mourtada di ñëw, booba ñu ko bëggoon bari na, ñu bëggoon mu gane si leen bari nañu, Waaye yaakaar naa ni guddi yooyu Touba Rité la ko sunu borom taw fee xele. Yor yor ba mu fi wàcc booba maa ngi ci baas bi, waaye weñ sax naawul. Tund wi nu wër yëpp a daje ci Touba Rité keroog. Ni ko Alioune Badara waxee, mu yendu fii, jiite nu tisbaar, jiite na tàkkusaan, wëlbati ko jox nu bés bi. Bam nu ko joxee nag, mag ñi jàpp ko di ko dundal ba Yàlla dogal mag ñooñu tey seen doole néew, waaye Yàlla sunu boroom lu mu nar a téye, bu amee lu mu wàññi ci ña ko yoroon, day roofaat geneen kàttan ñeneen ñu ko ronqandi. Kon gone yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sunu borom guddal seenu fan te wéral seeni si cër, ndax gone yi kat sag lanu ci tund wi, sag lanu ci réew mi, sag lanu ci dëkk bi. Ndax dëkk bii tey damay faral di wax ni Cheikh Mouhamadul Mourtala baax, ndax sagal na lislaam, fu mu jëm defar foofa sagal na réew mi. Te Rité gii ku fi nekkoon démb nekk fi tey, xam nga ne Cheikh Mouhamadul Mourtala defar na Rité. Ci ni ma leen ko mën a waxee, bu njëkk bu ñu daan wàccee kaamil fii ci penc mi, boo jëlee kër Baye Cheikh, jël kër Maam Ndongo Yaasin, da ngay tànn ay benn benn ci kër gi, li ci des nga wuti ko këyit mbaa bàq ya. Tey gone yi ñooy wàccee juróomi kaamil ci penc mi, weeru koor gi 30 kaamil, bis bu ne kaamil la ñuy wàccee. Kon nan sant Yàlla, sant mag ña, sant ndaw ñi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mourtala defar na leen. Bis bi nag ñu ngi ci woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ndax bésub lislaam la. Jiital ci woote bi Sëriñ Mouhamadan Mbàkke, boo ko tuddee rek tudd nga lépp lu taq ci Sëriñ Touba. Waaye ñu ngi woo waa Touba ngi di la, waa Touba Mbarom Diop, Touba Ngaañax Jang, Xanda, Kër Galo, Kayib Ja, képp koo xam ni daal yaa ngi ci gox bu goxu ngi di la, ñu ngi lay woo ci bés bi. Bésub lislaam la, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ñu fekk ko ak jàmm ci darante barke Alxuraan war may Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ku si nekk ñoo ngi lay nuyu seen tur ak seen sant bu baax a baax. Te tamit di leen baalu àq baax, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla suñu borom bu boole nu jéggal. Ba jotaay bi li ko waral mooy bis bu màgg bu tedd bu kawe boobu nga xam ne ni waajal. Suñu borom defal na si kàttan ak tawféex ban àgg si jàmm ba nan ko bëggee ak nan bëgg lépp ca bis ba rek, suñu borom defal na ko ci barke borom Touba mi nga xam si ni mooy borom lépp. Di sant bu baax waa rajo bi Leer gi FM si taxawaay bi nga xam si ni yàgg nañ koo ànd ak ñoom saa su bis bi ñëwee. Mën naa ni sax ñoom ñoo ni siy soññ ngir seenu pasteef ak seen liggéey bu rafet ak seen taxawaay ci biir Louga, ku ne xam na ko. Waaye ku ne xam ne bis sëñ Mouhamadou Mourtada bi seen bis la. Bis boobu nag moom buñ ci àggee rek, daanaka liñ si waroon a wax lépp mbokki taalibe yi wax nañ ko ci kàddu yu jot yu matale. Xanaa daa fekk rek ñu am ci ndigal rek war a yëkkati kàddu rek di sof suñuy kàddu si seeni kàddu rek. Waaye liñ si dolli, ñu ngi siy soññ ñëpp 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 ñëpp. Képp koo xam si ni yaa ngi ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu an Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis boobu noonu. Ñu xam ne bis boobu bis bu kawe la, bisum ndigal la. Te bis kat moom boo koy def mu nekk ci ndigal, yamut ak bis boo xam ne da nga koy def te nekkul ci ndigal. Te bis boobu dafa nekk ndigal ba pare nekk ndigal lu kawe, ndax ku ko amagul woon ba léegi rek dootoo ko am. Muy ndigalu Serigne Mouhamadul Mourtada Mbacke, muy bis bi nga xam si ni moom la ñëwoon Touba Rité, ñu koy waajal di ko màggal. Ñuy santaat Serigne Touba baax a baax a baax nag si suñ dëkk bu baax a baax, xam ne dëkk bi moom dëkku borom Touba la, ndax duñ toog lu yàgg dara te kilifa ñëwu fi si waa kër Serigne Touba ñëw yendoog ñun. Am na ñoo xam sax buñ fi dikkee dañuy fanaan ak ñun ba bët set, ñu xëy gungewaat leen, ñu doog a dellu Touba. Kon si waajtaayu bis bi rek, kon incha allah rabbi, comme ni ñu ko waxee rek, ñu bëgg loolu tamit ñu ngi si woo ñëpp, muy ànd ko ak Serigne Bachirou Mbacke alxuraan moom Serigne Mouhamadul Mourtada Mbacke, ci comme jotaay bi nga xam si ni day ñëw fii feet si fi ay mbokki taalibeem, nemmeeku leen ci ngir borom Touba ak Yàlla ak yeneen bi nga xam ci ñoom rek la ñuy liggéeyal. Te ñoom seen i jéego buñ xasee ba jug rek am na lu tax mu ñu jug. Kon loolu képp koo xam ne dégg nga ko rek war ngaa ñëw sàkku ci si ngëneeli loolu nga xam ne ay ngëneel ki xéewal rek lay doon. Kon ñu xamee ko noonu bu baax a baax, di woo ñëpp nag, rawatina le 23 bi incha allahu rabbi, nga xam ne journée xasida bu mag a mag moo fi am. Li wër gox bi yëpp, xam naa sëñ Jili lim na ko, te buñ delloo di lim rek mënoonoo juum, waaye ñëppay ñëw teewee jotaay boobu noonu, muy daayira Munawwirul Bunyaan bu Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara, boo xam si ni mi ngi fii si dëkk bi Touba Rité Diaw.
Nga xam ne chaque àjjuma rek dañuy nekk di doxal liggéey boobu noonu. Kon ñoom ñooy gàttandoo bis bi le 23, ñu yendu ko ak ñoom si alxuraan jeeg xasida yeeg lépp rek, di ci yëg borom Touba rek. Buñ xëyaatee le 24 tamit continuer nekkaat noonu rek di ci yëg borom Touba, ndax dëkk moom borom Touba rek la ñuy yëg te moom la ñuy dund. Firnde jaa ngi ni yéen a ngi toog di dégg sikar, daayira ngi noonu di jub, daayira borom daaru la, sëñ Touba rek moo fi nekk. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di woo ñëpp rek, fépp waaye mën a nekk, boo ñëwee si jotaay ba, incha Allah rabbi, le 24 ñu ngi la si woo ci alxuraanul karim ak xasida. Koo xam si ni tamit oyofoo pour jàppandi tamit, foo munti nekk rek, moo xam nga sori, foo munti nekk rek, nga dundal bis bi fa nga nekk ci alxuraan ak xasida. Waaye li wër tund wi lépp tamit, xam naa danoo bañ a dugg ci lim bi rek di juum, ndax sëñ jiili matale na ko. Waaye ñu ngi leen siy soññ mbooleem daayira yi, daayira Ngën Saar, daayira Touba Nayobe, daayira Touba Guy Mbët, daayira bu Louga ak fédération Ansar bi yëpp rek, ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu noonu. Waa daayira Jaalibatul Maraaxib ñëpp rek, fépp fu daayira yi nekk rek, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Xam ne bis bi seenu bis la, comme ni ngeen ko daan ànd ak ñun rek, ñu fas yéene waajal ko fépp waay nekk, ñu bokk ko waajal, fas yéene àndandoo bis bi, jëmmalee ko màggal gi ngir borom Touba. Yàlla na borom Touba yóbbu nu si jàmm te nangul nu liggéey bi te defal nu si ay tawféexi tawféex, barkeb Seera Fall. Ñu ngi tuubal ñëpp nag, incha Allah.
Bismillahi kfinil akdaara yallaahu safi baqa abihi lii fii ka yallaahu. Barkeb borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu waa daayira Munawwirul Bunyaana bu waa Touba Rite Diaw. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général kulli murid. Gannaaw bi leen nuyoo di leen siyaara baax, ñu ngi leen di yëgal ne daayira boobu di daayira Munawwirul Bunyaana, ay tuut tànk ñoo ko taxawal. Tuut tànk yooyu dañoo àndoon ba mu yàgg nag, ñu yëg ne war nañoo taxawal ab daayira. Waaye benn taxawalee daayira dañu ko tuddee daayira sopp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Naka bañ ko tuddee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké nag, dañ daan taxawal ab bis boo xam ne daan sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Waaye bañ ko taxawalee noonu di ko dundale noonu, dafa dem ba mu yàgg, Sëñ Abdourahim Mbacké mi nga xam ne mooy njiital daayira bi daal di fay ñëw. Ba mu dikkee daan ñuy jox ndigalal ñu daal koy daal di soppani bis ba, daal koy yóbbu tudde ko bisub xasida, waaye di ko waajal bisub Cheikh Mouhamadou Lamine ba, bisub Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké boobu. Naka noonu nag bi ñu ko sëñ Abdourahim Mbacké joxee ndigal, ñu fas yéene koo doxalee noonu, muy le 23 bii di ñëw. Ñu ci woo mboolem mbokki taalibe bi yëpp nag. Waaye nag ñu ci woo mboolem mbokki taalibe bi yëpp nag, waaye di jiital ci woote bi sëñ Abdourahim Mbacké mi nga xam ne mooy njiital daayira bi. Waaye di ci woo nag waa daayira Touba Ngaañax, ñoom ñi nga xam ne waa daayira Munawwirul Bunyaana dañoo fasante wóolere ak ñoom, ndax seen njiit la di sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacké. Sëñ bi moo ko joxoon ndigal mu ànd ko ñun saa su ñëwee. Naka noonu ñu ngi koy yëgal waa daayira Touba Ngidile ak waa daayira Jaalibatul Maraaxib ak waa daayira Saadatul Muridina bu Touba Xanda, di ko yëgal waa daayira Touba Kayib Ja, di ko yëgal mboolem mbokki taalibe yi, képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullahi, ñu ngi la ciy woo. Daayira boobu nag, naka noonu bis bi nag, saa suñ xëyee mi ngi war a tàmbalee 9 heures, ñu daam tàmbalee ko ci jàngam alxuraan ak jàngam xasaayit ak rajas yi, kuréel yi, ba fu soob borom Tuubaa ñu yemale ko fa. Ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp nag. Waaye dafa naa ne jërëjëf borom Tuubaa, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, maa ngi mbokki jullit, mbokki taalibe yi, def jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Yal na suñu borom yàgg fi lool tam ànd ak wér ak mboolem njaboot Sëriñ Touba gépp. Di wax ne comme moom kàddu soññe rek, ndax li fa war a wax yëpp suñu góor ñu Yàlla wax nañ ko. Kàddu na kàddu soññe rek la, di soññ suñu mbokki jigéen ñi, di wax ni bis bii suñu borom moo ñu ko jagleel, ñu fonk ko booba tey ñu di ko def, ñëpp ànd ci ndigal lu sëñ Muntaxa ak sëñ Mouhamadan moom sëñ Muntaxa. Di wax Yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér ci kàttanu Yàlla, barke sëñ Touba. May woo nag sama mbokki jigéen ñi, di woo ñëpp nag, képp ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Di woo mbokki Touba Rite Diaw gépp, waa Ngidi la, waa Ngaaña, waa Mbarom, maa ngi woo sama mbokki waa Palema Fall ñi, di woo waa Kër Mañang, di woo ñëpp rek, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di wax ne bis bi ko xam ne moo ko jiital nag di bisu journée xasida, muy waa daayira Munawwirul Bunyaan, ñu di ko taxawee. Yàlla suñu borom kàttan ci kàttanu Yàlla, barke Sëñ Tuubaa, ñu fekk ko ci kàttanu Yàlla.
Maa ngi jégalu foofu, baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di nuyu wax tax rek sant Abdoulaye Mbacke, Abdoulaye Diaw mii, di ko nuyu, di ko sant, di ko siyaar moom it. Ñu ngi ko ñaan Yàlla suñu borom fayal ñu ko, Yàlla yàggal ko fi dem ànd ak wér ci kàttanu Yàlla ak mboolem njaboot gépp nag, ak mboolem góor ñi nga xam ne ñoo jiite woon bis bii di ko doxal ba Yàlla daf ñu jiitu. Ah, Yàlla yërëm leen te yeexe ñu ci kàttanu Yàlla, barkeb Sëñ Tuubaa.
Ay muslimatu wax na ci kaddu jëmale ci soxna yi ngir soññaat leen ci bis bu tedd bi, waaye ci bis yu sell yi nga xam ne moom itam li ko doore ci ngan yëpp ba egsi ci ngan gi nga xam ne moom la ñu am ndigal ci Cheikh Mahamadul Mourtada Mbacké di ko waajal le 24. Di le 23 itam journée bi nga xam ni moom moo di journée xasaayit bi nga xam ni daayira Munawwirul Bunyaan moom itam di ko taxaw di ko laytaayale bis boobu, waaye tamit ngan yu mag yu sell yi nga xam ni dana dox ci sëñ Basiru mu alquran moom itam gane si fii ci dëkk bu sell bi, di ñaan mbokk taalibe yëpp ñoom itam ñu teew si ko la 5 bi. Yéen ci seen rajo Lergui FM 94.6, waaye itam Basiru Thiam bu Louga, waaye itam Al Azhar TV moom itam àndoon ci jataay bi Zaher. Kon ji leen jox dig daje mbooleem jataay, mbooleem koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo ci bis bu tedd bi, doore ko la 4, la 5 ba la 13, la 16 ba la 23 ba la 24. Alxakima nekkoon yéen ci kàddu gi, di leen jox dig daje incha allah ba la 4 ak jàmm ci ngan gu sell gu màgg gi.
Te bari tiis yaa bari naqar.